Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Ñoo ngi dellu di waxit inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci sun kilifa yu tedd yi fi bàyyi ko, muy Serigne Cheikh Ngabou di jëwriñi kër Serigne Omar, ak Serigne Talla mi nga xam ne moo doon jëwriñi kër Serigne Abdou. Yàlla mi nga xam ne mooy bind dee bind dund, su borom dogal waxtu yi ñu waroon a am ci àdduna jeex, suñu borom yóbbuwaat leen ca barzaqul muminin. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu tëbb leen ay leer te tëbb ak njëggal te yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaan ñi fi des Yàlla bàyyee na leen fi te wéral leen ba mission yi nga xam ne moom lañ war a àggale ci seen kër maam, suñu borom dogal loola ñu àggale ko. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci taxaw seetlu ci tàggutoo gi ñuy tàggutoo atum hijriye bii nga xam ne moom lañ génn ba duggaat ci beneen at boo xam ne mooy at bu bees, muy muharram. Li ñu war a taxaw seetlu nag mooy ni ab commerçant ci boppam bu at mi dikkee ni muy defee alalam, xool lan la ci am bénéfice, xool lan la ci perte, xool lu ko dese ci ay bagages ngir mën a génne azaka ji nga xam ne moom la Yàlla santaane ngir mu génne ko ci alal. Noonee commerçant bi di xoole natt ay nattukaayam ndax perte na wala pertut, ndax lim bénéfice wu mu ëpp lim bénéfice wut. Noonee la jullit bu ci nekk war a def su at mi jeexee, mu taxaw xool boppam digganteem ak boroomam, lan la ci def, digganteem ak moroomam, yan àq moo ci dox, dégg nga, ak àddina bi muy dund. Loolu jaam bu ci nekk ci ñun war nga am taxaw seetlu googu, ndax dund gi kat bokk yi, nit ki wërta dund rek ni ab bàyyi ma di dundee, bu xiifee lekk, bu maree naan, bu bëggee nelaw nelaw. Loolu dundu bàyyi ma la. Ba waral jullit bu ci nekk da ngay war de taxaw seetlu lu weesu ne nga taxaw seetlu yow fan nga ci taxawee. Ma waral xam baax, waaye xam li muy baax baax xàmmee ko gën. Nit mën naa xam te du xàmmee, nit mën naa xam te du xàmmee. Ma war a toujours dañuy jaaware ki jàng lu bari ak ki jàng lu néew ak ki am xam-xam. Mooy diggante aarif bi, mooy ak qaari bi ak aalim bi, xam ne benn bokku ci sa borom. Noonu la jullit bi kon war di xoole boppam. Ma waral ba waykat ba nee na woon: xayaatun bila ilmin xayaatun zamima wa ilmun bila taqwa kalaamun mudayya. Dund gu àndut ak xam dund gu ñaaw la, waaye xam gu àndut ak ragal Yàlla wax ju sànku la. Mu del waxaa ne: ida kunta lam taqra wa lam takun fahima fa mawtuka xayrun min xayaatika taima. Nit ki bu jàngut, amutu dégg, ak faatoom moo gën ak dundam. Kon ak dund des koy jariñoo ci xel ak xalaat. Kon ñu ñëpp war a tax a seetlu ci at bi ñu génn. Bokk yi, xam ngeen ne arab day wax ne kullu atin xarib, lépp luy dikk rek lu jege la. Misaal, lum datal ci lum datal rek na waxtu sangam lay ñëw, loola moom weesu na, loola moom egsi na ba weesu. Mbooleem li nga gis ci at mi ñu ne dat sangam lay xewe wala waxtu sangam lay xewe, ñu di ko sént ci egseegut, jàppal na loolu jël na. Wa kullu aatin rek qarib, lépp loo xam ne rek mi ngi dikk rek lu jege la. Ñun nag dañuy jàpp ne lu sori la, déedéet. Tey ji buñ ne woon weer yi ñu nekk muharram ca la nangam ca déwén.
Ca la ñuy def nangam ak nangam, dañuy jàpp ne lu sori la, fekk na rek romb na. Ginnaaw am na dat rek, loolu romb na. Wa kullu atin qarib. Waaye nag lépp loo xam ne dafa sori, wa innama al baid laysa bi atin, mooy lan? Lu amut fu ñu ko àpp, loolu moom laysa bi atin. Waaye lépp lu am ne loo xam ne am na fu ñu ko àpp rek, loolu bokk yi mu ngi suñ kanam. Ca képp koo xam ne guddi ak bëccëg mooy sa matt ya, mooy sa waruwaay, nga dox wala nga ñàkk bañ dox, ñaari waruwaay la yoo xam ne bis bu nekk mi ngi jegeel lu sori, muy guddi ak bëccëg. Guddi gu dem, bëccëg gu dem, lépp lu sori woon rek ñu ngi koy jege si. Bu ne woon fii ba déwén, waaye nga gis guddi yaa ngi ñëw, bëccëg yaa ngi ñëw, jàppal ne loolu moom léegi mu egsi. Waaye guddeeg bëccëg it bokk yi, lu yees ñu ràppal ko. Lépp loo gis mu yees, mu dem oto, mu bëgg, lu mën a doon rek dana mas a ràpp. Te guddeeg bëccëg rek moo koy ràppal. Bokk yi, guddi ak bëccëg it lépp luñ dël loole dana egsi. Moo tax su borom def bis yi ak weer yi ak at mi ñuy ay mawaaqiit ñeel ay jëf. Weer wu ci nekk, bis su ci nekk, at mu ci nekk, su borom daf ko def muy ay mawaaqiit, mawaaqiit lil a'maal ak ay maqaadir yoo xam ne mi ngi ci suñ kanam. Ma waral kenn ku nekk ci ñun kon bokk yi nga jéem a bàyyi xel loolu. Bu dee maqaadir moom dafa jëm ci ajal, dafa jëm ci digg yi, moo xam nit kuy dund la, am na waxtu dundam di jeex, leneen ak leneen loolu. Te loolu mbokk yi saa su ne ñu ngi koy gis ci àdduna. Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy dogal dogal yépp, moom rek a fi aji des. Yàlla mi nga xam ne dara talawu ci, amutug tàmbali, amutug yem, kooku rek a fi des. Leneen lu dul Yàlla am na yemuwaay, leneen lu dul Yàlla rek am na yemuwaay, leneen lu dul Yàlla tamit am na tàmbaliwaay. Kon mbokk yi, nan taxaw xool seetlu at mi ñu weesu, yan àq lan fi amelante ñun doog ñun jullit yi. Kenn ku nekk ci ñun àq jang ca ameel sa morom, soo ko xamee jéggalu ko ci Yàlla tax, ndax xamul at mi daan la fekkam déet. Kenn ku ci nekk tooñaa nga ko dox sa digganteeg sa boroom, jëm koo tuubal Yàlla. Li bayaankat bi doon wax rek, tuub, tuub lu am solo la. Jëm koo tuubal Yàlla, jéggalu ko Yàlla, ndax xamoo ba xam déwén dañ la fekkam déet. Kon nag buñ jàpp ci dund gi nga xam ne rek àdduna li muy lim nuru lu neex ca fekk la dara neexu ci. Jàpp ñu bari na koo jàpp rek lu neex, waaye fekk dara neexu ci, dara neexu ci. Loolee nag kon nan taxaw seetlu suñuy jëm ci at mi ñu génn, lan lan fi defal borom bi subhanahu wa taala. Bokk yi, xam ngeen ne weer yi ak at yi talañ gi leen suñu borom di talañ ñuy dem, war na ci ñun jaam bu ci nekk mu di la bindal ibaada wala lu baax loo xam ne daf koy yóbbaale. Bis bu jàllee rek war na la am lu mu yóbbaale, weer yi bu jàllee war na am lu mu yóbbaale, at bi bu jàllee war na am lu mu yóbbaale ci lu baax. Kenn ku ci nekk war ngaa xool sa karnab jëf, di xool lan la la bis bi yóbbaalee ci lu baax, lan la la at mi yóbbaaleel, lan la la weer yi yóbbaaleel. Li ëpp ci doomu aadama yi nag, ñu ci bari ak sàggante moo leen jàpp ba duñ taxaw seetlu, day dund rek di dem. Ma waral kenn ku nekk ci ñun war di taxaw seetlu say jëf yu tedd yi wala yeneen ak yeneen. Moo tax suñu Boroom wax na ci Alquran ne fàttaliku leen bis ba nga xam ne lépp lu waay def, lu mu mën a doon, moo xam aw yiw la, moo xam safaanu yiw la, dana ko fekk ci kanamu suñu Boroom mu taaje. Àdduna moom ci la njuuj njaaj am, àdduna ci la dóor martu am, àdduna ci la yenn yi am. Waaye jàppal na yooyu ngay def yépp, da nga ko fekk ci kanamu suñu Borom subhanahu wa taala mu taaje. Moo xam jëf ju baax la, moo xam jëf ju bon la. Kon mbokk yi, loolu lu mat a taxaw seetlu la. Moo waral Yàlla toujours rek mi ngi moytandikuloo boppam, wa yuxasirakumullahu nafsa.
Wallahu raufun bil ibad. Bokk yi, at yi ay maraaxil lan, ay jaaruwaay lan. Nit ku nekk ci ñun tamxaritug daaw fekkoon la fi ba tamxaritug ren, jàppal na sa dund atum yàlla manqué na ci ju mat sëkk soo xam ne dootu dellu si. Ma war a ñu ne bépp boo xam ne am at romb na ci doomu aadama, kon jege si nit ki jeexitatu àdduna mit am na lu ca wàññi ko. Moo tax yonent bi sansam nee na woon na nga góorgóorlu jëm ci juróom balaa juróom a ñëw. Mooy bi ngay dund ca faatoo goo, balaa faatoo ñëw na nga góorgóorlu ci lu baax. Bi ngay wér te wéradee goo, na nga góorgóorlu ci lu baax. Bi ngay am ca ñàkk goo, na nga góorgóorlu ci lu baax. Bi ngay am jot ci amagoo jotadi, na nga góorgóorlu ci lu baax. Bi ngay doon waxambaane ca màggata goo, na nga góorgóorlu ci lu baax. Yooyu yëpp bokk yi, kenn ku ci nekk lu mat a bàyyi xel la. Xam ngeen doomu aadama bokk yi, léeg-léeg mu ne am naa 40 at. Loolu waxi wolof bu yàqu la. Kuy dund ku ne xamoo li nga am ci at. Danga naan ñàkk naa 40 at. Ki toll ci 40 at dafa ñàkk 40 at, waaye amul 40 at. Ci xamul li ci kanamam ñaata at la war a doon. Kon ki toll ci 30 at wala 20 at wala lu mu mën a doon, bu ne am naa 20 at, daa war a wax na ñàkk naa 20 at sama dund ci sama kanam xaw ma ñaata la. Danga ko ñàkk, amoo ko. Kon nit ki balaa ñoo xam li ñàkk ci dundam rek daa faatu. Waaye li fekk yaa ngi dund moom xamoo ko li nga am ci at. Ndax boo tollee ci 40 at amoo 40 at, da ngaa ñàkk 40 at. Nga toll ci 20 at, da ngaa ñàkk 20 at. Ca yow li ci sa kanam xamoo ko ñaata at lay doon. Kon léeg-léeg nit ne am naa nangami at, fekk na dafa ñàkk waaye amut. Kon nit kuy dund ca faatoo ko moom xamu ko ñaata at nga am. Te gis ngeen xukamaa yi dañuy wax ne yàlla bi mu bindee nit, bind golo, bind mbaam, kenn ku ci nekk dalaa binde 40 at nga war a dund. Mbaam ne yow suñu borom 40 at dafa ëpp ci man, ndax man li may def dafa met, dañ may sëf di ma dóori yat, te bu ma demee ba màggat loolu dootuma ko man, wàññil ma 20 at yi. Doomu aadama ne kon yàlla jox ma, ma booleeg sama 40. Golo na yàlla cëpp-cëppi gii may cëppi-cëppi, garab gu nekk ma mën caa dem, fu ma neex tak am kàttan, su ma amee 40 at damay ñaaw, sama ndigg day daal di bañ, dootuma mën a cëppi-cëppi, bàyyil ma ci 20 at yi rek. Doomu aadama yow yàlla jox ma. Léegi kon jox na ko muy 80 at. Moo tax nit bu amee 40 at jukkay mbaam la yore, dootu toog këram, day dang-dang rek, dang dang guddeeg bëccëg, lu mu indi ci kër ga lay wut, dang dang ju taal dakk rek, dana yore ji saaku wala muy yore dàll di wër, wala muy def nag dang dang ju taal dëkk rek, wala mu ne ci àll bi rek di wër, lu mu am yónnee këram, jukkay mbaam la yore foofu. Su demee ba weesu 40 at, tàmbalee dugg 50 at, 60 at, jukkay golo lay am. Bu doon ko rafet, lexee day tàmbalee noox, mu tàmbalee ñaaw, yaram bi tàmbalee res, ndigg la tàmbalee bañ. Léegi-léeg nga dégg sama ndigg li nangootul, aw yet lay doxee. Bu boobaa jukkay golo la yore foofu. Mbokk yi, kon nan xoolaat suñu bopp, nan xoolaat àdduna, xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax. Lu fi dara jar dara nekku fi, lu fi jara ñaaw amu fi, lu fi dara xëccoo amu fi, lu fi jara wax lu bon amu fi, lu fi war a jox ju ñaaw amu ci. Kenn ku nekk ci ñun bàyyi xel ne li gën a si kilifa yi barki démb dana la gën a si, ca xamoo kañ la lay gën a si, te bu la gën a see bu la fekku ci la neex yàlla, pertaa nga da daal di nekk ci sa suuf. Kon nag nan bàyyi xel àdduna, nan bàyyi xel àdduna bu baax a baax a baax. Dundin la war dundin woo xam ne dundin wu gàtt la rek. Kon rombin bi bokk yi na doon romb lu rafet, jërul xuloo, jërul xeex, jërul ŋaayoo, jërul defante sax lu bon, jërul waxante sax lu bon. Luy fàttaliku rek moo fi nekk. Mboolem ñi fi nekkoon ci àdduna daan jëflante lu ñaaw ak lu bon, ña ngi ko séqaloon ba néega nit loolu du fay. Nit ñaa ngi koy fàttaliku di ko xalaat naan diw ak diw lan nekk woon, diw ak diw lan nekk woon. Fu mu mën a doon rek, bu dee ci kër la, bu dee ci lu mu mën a doon, ñooñee nekkatul fi, lu ñaaw lan doon jëfalante, bu dee seeni doom la, seeni doom xam nañ lool, bu dee seeni mbokk la, seeni mbokk xam nañ lool. Moo waral àdduna lu fi jar lu ñaaw ëllëg ñu koy fàttaliku nit amul.
Loolee nañ koy bàyyi xel. Kenn ku nekk sama ak suma ak nangam ak nangam nangam, déedéet, amul njariñ. Sama maam ak sama nangam ak sama baay ak sama nangam, déedéet. Laysa al fata man yaqul kaana abi, inna al fata man yaqul ha ana za, ha ana za. Sa baay lu mu def lu baax baax ci defoo lu baax baaxoo, da ngay jéem a def ñu comme moom rek. Sa baay lu mu tege tege ci yoon wi ci teguwoo ci yoon wi, yàgg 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 yaa ñëpp a yem rek. Laysa al fata man yaqul kaana, inna al fata man yaqul ha ana za. Da ngay fekk lu sa baay defut nga jéem koo def, fekk fu sa baay jaar nga jéem faa jaar. Sa jëfi baay, sa jëfi baay la, moom Yàlla la koy fay. Fexee la jëf loo xam ne bu ëllëgee Yàlla fay la ko. Ca bàyyi xiiroo bi ak ñaanoo ñaawar bi ak deflante lu bon, liggéeyante bi, dem ci sëriñ jabar nit ba dootu mënati dara, yàqal doomu aadama yu bon yooyu yëpp bokk yi nañ ko génne ci suñuy jukko, baaxut. Dañ bàyyi lu bonante, liggéeyante bi, njabarante bi, dégg nga, waxante lu ñaaw, yooyu yëpp mi ngi fi. Yooyu ne nañ fexe mu dañ. Seen bëggante, sa soppante ci yar rek tax, loolu rek moo am solo. Leneen lu dul loolu bokk yi amul solo. Kon moo waral ki am xel dëgg mooy ki démbam waar te góorgóorlu ci bis bi mu nekk. Ki am xel dëgg mooy ki démbam waar. Ñun ñëpp suñ démb war nañoo war a waar te góorgóorlu tey, te gaaw ci jëf ci lu baax, cay préparé ëllëg te xam ne mi ngi ñëw. Moo waral ba xam-xam yi neenu juróom bis yi juróom la, benn bi perte nga ko, benn bi yaa ngi ci, benn bi yaa ngi taxaw di ko xaar, sa ëllëg lay doon, benn bi mooy sa dikk, benn bi mooy yowmal qiyaama. Te kenn ku ci nekk ñu bàyyi xel loolu. Moo waral ku jàpp ne Yàlla dafa bind asamaan ak suuf ak li nekk ci asamaan ak suuf ci lu dul xikma, duural nga Yàlla. Moo waral kon ñu bàyyi xel ne la suñu borom wax ne Yàlla nee na binduma asamaan ak suuf ak li nekk ci asamaan ak suuf ngir fo. Kon Yàlla bind asamaan ak suuf nekk ci asamaan ak suuf ngir fo. Kon nan bàyyi xel ne Yàlla binduñu ngir ñu nekk ci fo. Kon nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, cay baalante ak ca jéggalante, ca kenn ku ci nekk jàpp na sa bopp na sa moroom, ca bàyyi soxor, bàyyi iñaanante, dégg nga, bàyyi yéenante lu ñaaw, bàyyi tamit ànd di jay, teqalikoo di jëwante. Kenn ku ci nekk boo ànd ak sa moroom naan ko yow yow yow, ca boo bu la wanee gannaaw nga wax lu bon ak lu ñaaw ci boppam. Ca loolu rek la nit ñi di dund ci jamono jii. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittibaa' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala bi'aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudrib bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Wa kun mu'isan lana min sharri sihhatin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi innihim ma'a jinnihim wa zawadi ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu.